Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dama gis benn comédien, benn waajoo xam ne si ni tey ab comédien la, muy comédie, nekk ak Abba Show, di tooñ Pape Cheikh Diallo ci li nga xam ne si ni tey moom lañ koy waxal mbirum wàllu ñaari tur yi. Léegi nag moom dafaa jóge tëb dugg ci wàllu Ibadu Rahman, mu nekk loo xam ne si ni tey lu ñu metti la. Képp koo xam da ngay xencu Alxuraan ak sunna, war na laa metti. Maanaam tey moom li nga xam ne si ñoom la ñuy tuumaal, ñoom Pape Cheikh Diallo, ak la ñuy tuumaal waa ji jànkat xasiida boobu noonu. Léegi moom si boppam tey dafa wax ne dafa joxe exemple bu nekkoon ibaadu, nan lañ koy defee ñoom. Mais joxewul exemple si murid bi la, joxewul exemple si tijaan bi, joxewul exemple si layan bi, joxewul exemple si keneen de, mais dafa ko joxe ci ñi nga xam ne si ni tey ñooy bëgg a dund Alxuraan ak sunna, ñu leen di wooye ay Ibadu Rahman. Nañu ànd déglu.
Ak ibaadu yi, mais imaginez bu ibaadu, astafurlah, ibadallah.
Mbokk yi, waa ji ñoo ko déggandoo, nga xam ne si ab caaxaankat la boo xam ne si dafay organiser ay show, moom ak Abba Show ak ñenn ñu mel na ñoom, nga xam ne si ni tey dañuy woo ay nit, ay góor ak jigéen, ñu jaxasoo, di toog di reetaan seen àdduna bi yëpp. Maanaam tey xalaatuñu tudd Yàlla, xalaatuñu def istixfaar, xalaatuñu jàng Alquran, mais li ñuy toog rek, maanaam tey waa ji dafay inventé ay wax, ñuy reetaan. Subhaanallahi alazim, laa ilaha illa Allah. Waaye loolu rek doyul, neen dafay moke ñi nga xam ne si ni tey mooy ay Ibadu Rahman lañ. Maanaam moke bi mu leen di moke jaamu Yàlla yi nga xam ne si ni tey Yàlla moo leen bind, ñu bëgg a topp Alquran ak sunna, ci ñoom la bëgg a jël exemple ne ñoom bu fekkoon ne kenn ci ñoom dafa nekk borom turu ñaari, borom ñaari tur yi, nekk góor jigéen, nan la koy defee? Danaan subhanallah, astaghfirullah, ibadallah, subhanallahi alazim. Maanaam tey moom dafay mokkee li nga xam ne si ni tey moom mooy diine ji. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, boo demee Suratul Furqan, dafa wax: wa ibadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama walladina yaquluuna rabbana asrif anna azaba jahannam inna azabaha kaana garama. Te lii muy def nii, maanaam tey di moke, di moke, di moke ñi muy moke, maanaam tey ñooñu dañuy topp Alxuraan ak sunna, di moke diine ji, di leen ñaawal wala di maanaam tey yéena leen tey ñu amoon li nga xam ne si ni tey moom mooy benn si ñoom ku ñuy woowee benn góor jigéen ci biir ibaadu yi. Loolu du mas a am bi iznillahi taala. Te lii nii tey ab moke la, moke diine Yàlla. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala, ñi nga xam ne si ni tey naafeq yi doon moke saxaaba yi bañ doon dem xare ji, Yàlla da leen a yéefarloo. Te lii nii tey moytul bu baax, yow mi nga xam yaay def lii nii tey, mën na laa yéefarloo. Yàlla dafa ne: wala in saaltum la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nalab, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, laa ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Loolu la Yàlla wax, subhanallahi alazim. Boo leen laajee de, ñoom dañ naan ñun dañ doon, maanaam dañ doon kaf ak lan ak di caaxaan kase, waaye jàppe maanaam tey jël ñu ko woon sérieux. Mooy comme genre comédie yi gars yi ko affaire comédie yi ñuy def nii di ci boole diine ji. Seen caaxaan yooyu boo leen koy def, na ngeen ci génne diine ji, na ngeen ci génne ñi nga xam ne si ni dañuy dund diine. Maanaam tey yéen jaxasoo bi ngeen jaxasoo góor ak jigéen, di toog foofu noonu tey di reetaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ci xadis bu leer naa, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu daa ne: law taalamuuna ma alamu, boo leen xamoon tey li ma xam, la daxiktum qalilan wala bakaytum kathira. Allahu akbar. Maanaam di ngeen reetaan lu néew, di jooy lu baree bari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom xam na li nga xam ne si ni tey moo li nekk yowmal qiyaam, mais ñii nga xam ne si dañuy toog di reetaan, di xaqataay, jàppewuñu seen aduna dara lu dul caaxaan. Moo tax Yàlla waxaat ci Alxuraan: fal yadxaku qalilan wal yabku kathira. Gis nga lii naafeq yi nga xam ne si ni tey ñoo doon reetaan saxaaba yi, ñoom la Yàlla suñu borom subhanahu wa taala di waxal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu wax, di ñu moytuloo reetaan lu bari: laa tukthiru daxika fa inna kathratu daxika tumitu alqalb. Subhanallahi alazim. Maanaam tey Sénégal moo nekk nii, réew boo xam ne si ni tey lii ëpp ci fa nit ñi fa nekk ay sufiyanke lañ, yoo xam ne si ni tey waa ji ñemewul woon jël exemple bi ni tey di ko joxe ci murit wala ci tijaan wala ci xaadir wala ci laayeen, mais da koy joxe ci ibaadu yi, ñi nga xam ne si ni tey dañuy dund Alxuraan ak sunna, ñi ñuy woowee ay waxaabi, ñi ñuy woowee ñi nga xam ne si ni tey ñoom Yàlla rek la ñuy topp. Ak ay loo xel mooy li ngay génne si sa làmmiñ bi di ko wax. Defal très attention. Lu tax? Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: wa inna rajula yatakallamu bil kalimat min saxatillah. Maanaam tey nit mën na wax wax boo xam ne si ni tey benn wax lay doon, loolu jëlee na ci ak merug Yàlla te xamu ci dara. Wallahi alazim.
Laa yulqi laha baalan, te maanaam tey joxu ko sax importance. Lu tax? Parce que wax jooju du si bàyyi xel. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax? Yahwi biha fi jahannam. Loolu mën na kaa tabbal li nga xam ne si ni tey mooy safara, wala ayaazu billah. Abada bayna al mashriqi wal maghribi, subhaanallahi alazim. Lu toll ne east ak west, maanaam tey east ak west, subhaanallahi alazim. Kon nag yéen ñi nga xam ne si ni tey yéen ay jéem a moke diina ji, wala di jéem a reetaan nit ñi, wala di jéem a tooñ ay ibaadu, bàyyi leen.